Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal, 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Ayca, salaamaaleykum Mohamed, ma mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Mohamed nag, ni ngeen ko gisee tey nag, nee naa leen Teranga Sport nekk structure bu bees tey ñoo fi woo mbër yi. Yaakaar naa nag lii c'est une première tey si histoire lamb. Mbër bu nekk, nee naa la jox nañ ko 150 000 francs pour mu dem waajali. Ku ñëw boo daanoo premier tour, dinañ la joxaat beneen 150 000, mu nekk reliquat. 10 mbër nag la ñu tànn, nekkul nag tànneef boo xamante ni tey yaakaar naa ne dañuy tànn ñii bàyyi ñii. Dañ doon woote di tànn, gars yi di nangu bañ mot 10. 10 yi njëkk a mat nag, yaakaar naa ne moom lañ select tey, boole leen fii nii ñu war a bëri nag mise. Ku jël làmb ji, Mohamed, di nga am 2 millions, ku daanu final di nga am 1 million. Te yaakaar ne kon mise u 5 millions sax bu ñu ko tegee, mbër bu ko jël doo am 1 million 500, rawatina nag bi nga xamante ne boo ko jëlee di nga am 2 millions brut. Kon loolu yaakaar naa ne du doon ay caaxaan, du doon ay fo. Animation bi nag suma jigéen la, Mbayang Loum ak Momo Ngom. Kon loolu du mën a yomb. Mohamed, na ma gars yi gunge ñu seetaan fecc way ambiance ak Lutte TV. Nee naa leen affaire bi fii la. Ayca Mohamed, ñu ngi nag ak suñu père, père Abdou Bakhoum, di sama mbokk nag. Ah père Abdou, yaakaar naa ne du ma la laajal lu waral teewaay bi, parce que yaakaar naa ne heure bu arène nationale di tëgg rek dañ la fiy gis nga ñëw teew, parce que da nga bokk si njabootu lamb. Waaye Teranga Sport nekk structure bu bees, njëkkee lu toll nii tey si biir lamb ji, en tant que tey acteur lamb, tey bi nga yëgee lii, naka nga ko gisee? Ginnaaw bi ma la nuyoo, ziar la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, ñu nuyu gaa yëpp, di nuyu ñi seetaan site bi yëpp daal. Lii sama teewaay tey mooy bokk naa ci làmb, waaye tournoi yi di am ni day nekk tournoi yoo xam ne yi la plupart da nga ci gis ay grands champions. Te xale yi fi ñëw tey yi ma gisagul ñu ñëw fii, ñoom Serigne Ndiaye, gaa yëpp gis naa leen ci biti. Ah, gis naa fi léegi sama mbër général bu Malika. Ah, yaa ngi gis ñëw na léegi nii su seen bis mu ngi nii suñu wet di sumeeku ak ñeneen ak ñoom Mamady Ndiaye. Ma yaakaar ne tournoi la boo xam ne bii jàpp naa ci kàttanu Yàlla bu sottee rek day nekk tournoi boo xam ne bii tournoi bu neex a seetaan lay doon, ndax ay champion ci daje. Te jàpp naa ne bëri pire daal boo ko bëgg a gis, il faut nga ñëw fii tey seetaan si tournoi bi, waaw.
Promoteur bi nekk ku bees, nekk gan ci làmb, làmb ak coowam, làmb ak ay dérive am, waaye làmb ak bëri bruit, lan nga koy conseillé, nekk xale ndaw di soobu ci làmb?
Waaw, noonu rek la, parce que bon, lamb nag raar na, day raar nga dugg ci lamb fekk xamoo coow lamb wala nga xam ne mosoo jaar ci lamb. Ñi ci nekk ñëpp ay kilifa, dañoo njëkkoon ay amateur ba xëy ñu nekk ay kilifa. Donc ci wàllu woowu dañuy jàpp rek ne ci kàttanu Yàlla, bu fekkee ne rek dafa laxasaayu muñ rek ak ngor, moytu yenn bagage yëpp, jàpp naa ci kàttanu Yàlla du am benn gàllankoor. Ñun ñi itam, ni ñu fi nekk itam, ñi ñu fi fekk itam, dinañ ko jàppale suñu kéemtalaay kàttan ba ci kàttanu Yàlla lépp lu mu bëgg ci làmb ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ko ci kàttanu Yàlla, waaw.
Acca, kookoy père papa de Tarkinda. Père Max, ziar naa la.
Delloo ziar, Bokar.
Noo gisee làmb ji tey?
Waa, li ma indi daal innovation la, mais plus la ci làmb. Initiative bu rafet la. Dañuy ñaan rek borom réussir ko, bu ko defee làmb moo ciy gagné. Ndax depuis ma ko déggee ba léegi maa ngi ñaanal borom am ci ndam. Bu ko defee làmb dina ci gis boppam. Mais daal mbir la moo xamante ni rek dañuy ñaanal promoteur bi, li tax mu mébét ko, Yàlla defal ko ci lu koy njortam. Ah, bu ko defee mbëri mën cee gagné, parce que dañ daan xëccoo, mais tey ñu ñëw CNG yëkkati avance jox leen, ñu dem préparer ba pare ñu tegal leen mise. Loolu dafa am solo.
Te ku daanu premier tirage sax dinañ la joxaat 150 000 nga dem ñibbi.
Waaw, mooy li may wax rek, làmba ci gagné. Bu njëkk ba finaliste yi rek ñooy am dara, ñu di ko yokk ba ci quart de finale yi. Tey lii dafa mel ni bëre door, ñu jox la avance nga waaj, mais ñi gagné ñooy ëppale. Loolu day tax affaire bi am enjeu, ku ci ne da ngay bëgg a gagné, bu ko defee nga am loo yóbbu sa kër.
Loolu dañ koy rafetlu.
Am na solo, Père Max.
Jërëjëf Bokar.
Ayca, nekk manager, nekk chroniqueur, ziar naa la.
Ma ne xanaa tey di nga ma laaj sama diggante ak Jamaïcain.
Waaw, bu la neexee de.
Yéen histoire rek ngeen di laaj. Lu am jàmm doo leen ko laajte.
Daa mel ni jubóo ngeen de.
Non, waxoon naa la du am problème. Ndax man du ma dugg ci lu ma xamut.
Man moom rafetoon naa si njort moom.
Non, mani mosuma dégg ci lu ñàkk fayda.
Mësta am.
Te mosuma tooñ nit wala su ma ko tooñee yëguma ko. Su ma nee du am problème, du am problème. Te Yàlla def na làmb ji suba la. Yàlla def mu réussir total. Ndax jam suñu doomu ndey la.
Yéen a bokk lamb de.
Ñoo bokk làmb, waaw, te suñu booy la.
Noo gisee lamb ji tey?
Waaw, di féliciter promoteur, di ko encourager.
Waa Teranga Sport.
Waaw, Teranga Sport. Di wax ne li tax ñu bàyyi bëre dóor bi ñëw fii, dafa def loo xam ne kenn mësu koo def.
Nee naa bu ko neexoon def poulailler.
Waaw, bari na lu mu mën a def ndax xaalis bu mu indi ci làmb, làmb mayu ko ko. Kon su ñëwee indiwaat ko ci làmb, ñun ñi nga xam ne nitu làmb lañ, dañuy ñëw pour jàppale ko. Di ko ñaanal Yàlla mu réussir ndax am na solo. Jël favori yi nga xam ne ñoo nekk ci lutte simple bi, boole leen tey ci bis bi. Amateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi wala ñi nekk Dakar, ñi nekk ci àll bi, nañ ñëw xam ne làmb ji su jëmee kanam ñun la jëmee kanam ndax suñ cosaan la, Bokar.
Intérêt wu lamb la daal.
Intérêt làmb la, waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Caaka Faya ngi noonu de. Ayca, Caaka ngi noonu. Bii sele kunkung. Def ay tiset, ay tiset nag la def, Mohamed. Waaw, ay tiset laa gis mu def de. Pierre Roland Laurent laay gis si tiset yi de. Ñu koy naan Pierre Ipen, doom day Adama Diouf. Waaw, daa mel ni jàpp na si tiset yi. Loolu da si am solo, Mohamed. Caaka Faya ngi noonu. Di sote ko ay butéelam. Samp cumikaayam. Waaw, noonu la demee. Waaye Géant bu Bargny. Ayca, kokoy Géant bu Bargny. Mu ngi noonu de, nee na ma Boucar, drapeau bi sama drapeau la de, day métti rek. Ma ne ko mbaa gars yi dinañ la si bàyyi. Mu ne ma noo, bul jaaxle. Gars yi xamante nañ suñu biir. Ma ne ko kon loolu du yomb. Géant ngi noonu, njool Géant. Noonu la demee de, Mohamed. Géant bu Bargny mu ngi noonu di dugg si. Kokoy Géant. Général ak ngok Mohamed. Ñu naan ko Mohamed Bayo. Zé mu ngi noonu de. Borom Malika guy gi 95 moo ko andi, bëgg naa la.
Waaye nice, naka moom?
Ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa andi sa doom day de.
Waaw, sama jumeau tey, c'est normal. Parce que bés bee ni toll quoi moo tax. Te léegi comme Yàlla dogal na jóge naa géej waaye maa ngi Malika. Kon c'est normal fu doomu Malika xewle rek ci lamb ji ak en dehors lamb ñu gis ma ci quoi.
Naka ngeen waajalee tournoi bi?
Waaw, xam nga Zé nekkul mbër moo xam ne dañ koy wax de li ngay def. Zé yow yàgg nga ci, yàgg nga ko suivre, yàgg nga ko reporté. Kon li ñu des mooy Yàlla lafal ko cat rek. Mais Zé meilleur lutteur lutte simple nekkul n'importe qui moo koy jël. Kon Zé nag bu demee ba am expérience jël loolu, nekkatul koo xam ne dañaan ko li nga war def, li nga war def.
Mais tey du yomb de.
Non, mësul yomb, mais waajal na ni mu waaj a waajalee, di ñaan Yàlla suñu borom may ko mu jël ko jàmm ak salaam rek.
Ayca, bàyyi ma ne la à suivre. Ayca Mohamed, kii si doom day général Malika yi la bokk. Ayca doom yaay, maa ngi lay bëggee.
Maa lay dooloo bëggee, naka waa?
Si loo ne?
Sant ku tedd.
Sa waay ngeen andi tey.
Waaw, Zé, waaw.
Waaw, naka ngeen waajale?
Waaw, waaj nañ rek comme niñ daan waaje rek.
Xam naa ne sa nit la, waaye buy waaj fu mu dugg yéene ànd.
Non, loolu am na, sama rakk la, du sama nit, sama rakk la. Moom waaj nañ niñ daan waaje.
Xam ngeen tournoi bi ni jël ko fi mu leen mën a yóbbu tournoi bi?
Xam nañ ko bu baax. C'est incha Allah am nañ njort lu rafet ne ci kàttanu Yàlla dinañ ko jël incha Allah.
Poule bi xam ngeen ñi ngeen ko bokkal mbaa disul?
Non, lamb du diis si Zé, xale la. Day màgg quoi, xale la. Lamb du diis si moom.
Ayca, noonu la demee, général Mbaru Mansour depuis station Liberté 6. Kooku suma waay la. Ayca Mohamed, soo paree nga ñëw ñu dem ci Mamadi Ndiaye. Général Malika mu ngi noonu di def ay bain mystique di waajal. Nee naa leen du mën a yomb de tey. Un pactole de 6 millions. Du ay Mohamed, noonu la demee. Fii mooy cumikaayu Mamadi Ndiaye. Kii nag ancien gloire la.
Yang seet.
Sama waay nga de.
Non, sama kër nga ñëw.
Non, Issa ba mu nu jaxase maa ngi ma sama mbokk nga booy bool wax si.
Fële waaye.
Waa ziar naa la.
Non.
Waa ziar naa la naa la seeti.
Waa fay naa la.
Da ngaa bàyyi bëre.
Non, mënu ma waxee fii Boucar.
Waaw,
Mamadi moo la tax a jóg, jëlal Mamadi.
Waaw, naka ngeen andee Mamadi tey?
Non, waajal nañ ko comme ni ñuy waajale mbër. Moom champion la. Waaw, to am nañ yaakaar incha Allah Yàlla dañu may ndam.
Ñi naan dafa màgget.
Non, Mamadi màggetul, Mamadi xale bu ndaw la. Ah Boucar, yow loolu yow waroo fi toog sax ñu la koy kii nga koy laaj ay nit.
Jàpp ngeen si contact yi daal.
Non, contact nañ ko comme ni ñuy waajale daal kii.
Mais Issa nee na ma bàyyi nga bëri. Ada Boy Baol.
Boucar.
Sama fils.
Waaw, loolu la leer.
Cenc nag.
Waaw, ban cenc?
Jàmb mafia. Si loo ne?
Waaw, lépp jàmm.
Gëj naa laa gis de.
Maa ngi nii nice.
Te nag Mamadi ngeen andi tey.
Waaw kay, suñu grand, suñu lépp moom lañ andi de. Dañuy ñaan Yàlla affaire bi oyof ci kawam rek.
Tournoi bi nag am na ñu ne du yomb si Mamadi de.
Waaw, dara xam nga wërsëg moom buy ñëw day yomb, wërsëg moom day buy ñëw day ñëw rek. Dañ koy ñaanal Yàlla mu doon wërsëgam rek dem jikko rek, loolu lañ koy ñaanal rek.
Georges Pat.
Boucar.
Lu tax bokkoo?
Kan man?
Da nga bokk si mbër yi daw.
Non, gars yi convoqué ñu ma.
Mbër yi daw bëri na de.
Non, bokkuma ci de.
Mbër yi ñu woo ñu wut ngant bëri na de.
Non, man moom bokkuma ci. Waaw.
Mais noo gisee sa waay ma Ndiaye?
Ndiaye, ah, indi nañ ko de. Am nañ ci moom confiance aussi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu am ndam rek.
Le moral est bon daal.
Oui.
Waaye ma ne à suivre.
Ok.
Ayca Toubacouta mu nga noonu, buuru Saalum nee na moom Saalum. Ma ne ko sa kër nga moom, mu ne ma moomatuma Saalum sax yem si maa moom jamono, ne ma maay borom jamono. Mu nga noonu de. Ayca ak ñi muy àndal moom Toubacouta, xanaa sëriñ yi la ñuy woo, ñi war a takk la ñuy woo, ñi war a takk la ñuy woo de. Ayca salaamaaleykum, ziar naa leen. Selemele ngi noonu, ancien gloire.
Waaw, mën naa koo nangu ba déwén.
Wala bàyyee ko.
Kan man? Lu tax may bàyyi, lan moo ma jot?
Waaw, ziar naa la.
Da lay ziar, naka mu?
Te lu waral teewaay bi?
Waaw, ànd ak sunu rakk rek Toubacouta. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko tournoi bi rek. Waaw, moo tax ñu ñëw quoi.
Sa xel dal na ci moom par rapport ak punkal yi ma gis.
Waaw, parce que Toubacouta ku ko xam-xam ne bii mooy lii mooy taayam quoi. Parce que nit day am forme boo xamante ne loolu mooy sa doole. Mais boo xoolee doole moo nekk nii. Te mbër soo oyofee si nga war a gën a mën a bëre quoi. Waaw, soo athlète mais soo diisee yenn déplacement yi bëri doo ko mën a def.
Mais bu gars yi diisee tamit, est-ce que du doon handicap ci moom?
Waaw, moo tax day xam nu muy bëre ak ñoom rek, bañ di jàppanteeg moom ay crijjanteeg yooyu. Waaw, day bëre ak ñoom techniquement rek, bëre ak ñoom contact ak ñoom, jaxasee ak ñoom rek ba ma nax leen daan leen.
Bàyyi ma ne la à suivre.
Waaw, ok, d'accord, waaw.
Ca Toubacouta ngi noonu, buuru Saalum nee na mooy buuru Siin ak Saalum de, nee na mooy borom jamono. Waaye tey mu leer de, balaa nga moom jamono moom arène nationale te tey gars yi duñu la si bàyyi.
E njaay me manjagi mangel ne ndoroge. E njaay me manjagi mangel ne ndoroge. E njaay me manjagi mangel ne ndoroge. E bubu ye imam logalo ka koriasine. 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 E bubu ye imam logalo.
Logdolo ka koriasine. E bubu ye mam logdolo ka koriasine. E bubu ye mam logdolo ka koriasine. O habisa gore wali ubaya gade. O habisa gore wali ubaya gade. O habisa gore wali ubaya gade.
Ay ca Carrière a ngi noonu di dugg si. Carrière bu Bawol a ngi noonu de. Gonek Bawol gi. Nee naa la boo ko xoolee sa xel de dem si Tapha Tine. Réfane la jóge de. Gonek Castor gi, Carrière bu Bawol mu ngi noonu di dugg si. Nee naa leen lii combat la. Mbër bu nekk di nga bëre ñeenti combat. Soo paree ñu door a xool ba xam ndax da ngay qualifié demi-finale am déet. Ay ca Carrière a ngi noonu di def cosaan, di def ay léemoayam. Waaw, lii ak lamba baaxoo de. Kokoy Carrière bu Bawol. Ay ca lamb di ju mën a yomb de. Woy wane may gang kay, may gang kay, i may gang ado e a may gara wa mi may gara. Ok, waaw, bo ndiki may gara may sagida mene ndiki Bay Njaga.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan moo yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi Tuuti Chic.